Ndokkeel mbooleem julliti àddina bi yépp, di ndokkeel mbooleem ñu dëkk ci réew mi ak ummal islamiya bi nga xam ni fu jullit nekk ci àddina bi rek, di ndokkeel taalibe Sëriñ Tuubaa yi, di jiital tamit fii ci siyaar bi ci turu suñu imaam Cheikh Mouhamadul Bachir Lo mi nga xam ni mooy imaamu ratib bi ak naimim yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, di beral nuyoo ak ziyaar suñu sëriñ Cheikh Sëriñ Abdou Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Sëriñ Touba. Di santaat nag geneen cant goo xam ne gii geneen cant gu bees la goo xam ne dañ koy sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni ku ne xam na ni fii ci Masalikul Jinaan bi ñu laataa ubbi barab bi nga xam ni moom lañ fi defal sëriñ bi, nga xam ni day ndamu lislaam di ndamu jullit yépp, ñoo ngi doog a julli naafila fii ci biir jumaa ji. Nde ndaam daan nañ ko def sax ay at yu baree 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 bare, suñu mbokki taalibe yu baax yoo xam ni ñoo fi newoon di ñu taxawale naafila gi boobu ubbeeguñu jumaa ji, te imaam Cheikh Awa Balla Gueye jiite leen ak njabootam ak sëñ Gédé Gueye ak sëñ Cheikhouna Lo ak sëñ Massamba Ndiaye ak sëriñ Gaye, ñi nga xam ni mooy kilifa yi fi daan ñëw yépp di ñu jàppale ci naafila gi ba nga xamee ni bii noonu lañ ko daan taxawee. Waaye ren nag xam ngeen ni daaw la ñu ubbi jumaa ji ci 27 septembre ci 2019, Yàlla def 2020 gi nga xam ne ni gi ci la ñu jëkk um koor, mu dajeeg li nga xam ne lii mooy xew-xew bi xew jamono, muy lii nga xam ne dafa ñëw ci jamono ji te bàyyiwul fépp, ba nga xam ni mu amoon maanaam ay restriction yoo xam ne yii dañu nekkoon ci crise sanitaire bu metti. Waaye Yàlla di ñu dimbali ba nga xam ne bii ren ji nga xam ni mooy ñaareelu atu ñu fekkee koor ci fii Masalikul Jinaan, Yàlla def sëriñ bi ñu jot ndigalam ci mbaaxam ni nañ fi taxawalee naafila gi. Mu defal ñu geneen tawféex goo xam ne gii indil ñu koo xam ni dañ koy xoole sëriñ Touba, muy sëriñ Abo mii nga xam ni ku ne xam na Cheikh Mouhamadul Bachir mu nga xam ne bi ibnu sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadel, nga xam ni daan na bari yu bari yoo xam ne yu fi xew, sëñ bi da ko yebal moom ci jëmmi boppam mu ñëw fi. Tey xam naa mu bëggal ñu geneen tawféex ak maanaam goo xam ne gii daanaka ñun ñii ñi ñuy dégloo julli ci àddina bi yépp, ku déglu nii nga xamee ni bii moom la naafila gi demee, wax dëgg Yàlla sa xel dina sedd lool. Muy loo xam ni lii tabaarkàlla tegu na ci yoon, mënees na koo dégg, rafet na lool, lépp set na, ba pare nag ñu barkeelu coo xam ni xii dañ koy xoole Sëriñ Touba. Loolu imaam mi ngi ci am mbégte mu rëy rëy di Cheikh Mouhamadoul Bachir ak ñi topp ci ginnaawam yépp, ak ñun ñi nga xam ne ay ndongel sëriñ bi te ñu nekk fi di nab nabi di jéem a fexe rek ba képp ku fi ñëw ku ne nga mën a dunde sa diine ni nga xamee ni gii noonu nga ko bëggee, muy jaamu Yàlla goo xam ne gii ci weeru koor wi ni ko imaam waxee sànq bi ñu jullee ba noppi, muy loo xam ni Yàlla moo ñu ko baaxee di cadeau bu Yàlla di jox àddina bi at mu ne, nga xam ni ci la ñuy mën a defaroo ba nga xam ni lépp loo xam ni lu weesu la te dëppoowul ak la nga xamee ni bii dafa war a am na mu war a amee suñu digganteeg suñu borom, ñu ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ñu ko te bañ ñoo bindal ci leneen, ba pare may ñu tamit tawfeex goo xam ni gii dinañ ko mën a woor ci xel mu dal, woor ko tamit ci wér-gu-yaram, ba pare woor ko tamit ci am loo xam ne lii dinañ ci mën a suturlu ba man ko defee niñ ko bëggee. Ñi nga xam ne ñi ñooy taalibe yépp, wax dëgg Yàlla bi ñu tàmbalee di annoncé ni dañ koy taxawal, gis ngeen ni mu mel, daanaka jumaa ji tabarkàlla muy mel ni day loo xam ne lii mënu fi woon a ñàkk, ndax d'abord jullit yi bëgg nañ ko, namm nañ ko, taalibe yi tamit wax dëgg Yàlla sawar nañ ci. Waaye loolu lépp nag muy ak cant ak ñaan goo xam ne gii dañ koy jël ñun ñëpp def ko muy ay ak cant di ko sante suñu yaakaar ji nga xam ne mooy Serigne Touba mi nga xam ni mënuñu ko fay. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, ndax moo ñu dimbali ba ñu mën a mottali suñu jaamu Yàlla ci ni ñu ko bëggee, waaye defar ko ni nga xam ne lii daanaka buñ ko doon tànnal suñu bopp duñ ko mën a tànn.
Kon ñoo ngi sant Yàlla mi ñu booleeg sëriñ bi, di jël cant gépp nag di ko teg ci loxo Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Ñu ñaan Yàlla ñoom ñëpp, Yàlla leen fi Yàlla yàggal, wéral leen. Li ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi, Yàlla nañ ko def ci seen sago te ñu ànd ko ak ñoom. Ñu ngi sant nag mbokk taalibe yi, ndaxte liggéey bi ku nekk xam na ni du liggéeyu kenn nit, du liggéeyu ñaari nit. Mbooloo moo ko man. Mbooloo mi nag mooy ñi nga xam ni tabarkàlla bi ñu sëriñ bi joxañee barab bi ba tey, muy barabu Masalikul Jinaan. Ñu nekk fi rek nag, xam naa ni ci matadi ak tamit ak xër ak bëgg lu baax rek, waaye nag xëy na du xam-xam bi sax ak ràññee gi nga xam ne waroon nañ ko ràññee ci diine ji. Waaye nag muy bëgg-bëgg boo xam ne bii rek ak bëgg lu baax ak bëgg def loo xam ne lii dina sagu ci lislaam, dina taaral tamit li nga xam ne lii mooy li Sëñ Tuubaa woote, nga xam ni génnul diine, génnul lislaam. Loolu mbokk taalibe yooyu, muy góor ak jigéen, di mag ak njaw, te ñu ànd bokk liggéey bi, ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Tey ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg taxawee, Yàlla nañ fi Yàlla yàgg a bàyyi, Yàlla kàttanal ñu, manal ñu ba li ñu yéene liggéeyal sëriñ bi, ñu liggéey ko niñ ko bëggee, wala ñu liggéey ko sax lu ëpp suñu njort. Di balu àq ñépp rek, di balu àq góor ak jigéen, di balu àq ñépp ci matade yeeg ak loo xam ne lii xëy na bëgg a defar rek ak bëgg lu baax rek moo ñu ci xiir. Waaye di ñaan Yàlla tamit ñépp jéggal ñu, ñoo ngi jéggal ñépp rek.
Ku xool barab bi da nga xam ne li mu yeeyoo mooy du demee noonu. Kon nag ñu ngi sant bi nga xamee ne suñ borom ci ndimbalu Cheikh Mamadou Mountakha dimbale nañu bañ am ban añme ko niñ ko doon xalaate. Yàlla nañu suñ borom nangul ji jëf yi nga xam ne moom lañ ciy def, moom la ñuy def ci weer wu tedd wii nga xam ne xam nañ ne daaw xew-xew bi xew muy wéradi gi taxoon na nañ ko waroon a taxawee, taxawuñu ko noonu, wala dañ defuñ ko sax ndax xew-xew bee taxoon. Waaye nag comme Yàlla dimbali nañu fekke loonu ren, may nu kàttan ñu mën koo taxaw itam, sant rek dañuy def. Ñu ngi sant ñëpp, te yaakaar naa ñëpp itam bég nañ ci, te yaakaar naa ku ne da nga xam ne itam lii taxawaayu Sëñ Tuubaa rek la lay feeñalaat ngir wane ne moom day dara doonut woon so itteem wala dara doonut woon ak bëggam lu dul lislaam ji. Tey nag Yàlla wone na ne taxawaayam ci lislaam feeñal na ko bu baax ba ñëpp xam ne ku ne mën nga koo seere ci ne taxawee na ko ni mu ko waroon a taxawee. Kenn ku ne mën na koo seere ci dina xam ne itam Yàlla fay na ko ni mu ko Yàlla fay na ko, doonte muñu mënuñu wax ne fay na ko ni mu ko war a fayee, ndax Yàlla moom moo xam ni muy fayee. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant El Hadj Mbacke yu, ndax moom itam wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na lool. Sonn na itam ci waajtaay yi, sonn na ci yëf yi nu mu war a doxee. Tey itam ànd na ci ubbiku, ànd na ci itam ak yaatal. Te yaakaar naa ubbiku yaatal mooy mbir mu muñ bëgg mu dox mu nekk, ubbiku yaatal rek moo koy àggale fa mu mën a àgg. Te loolu gis nañ ko ci moom bu baax a baax. Kuy déglu la, kuy bàyyi xel li nit ñi wax la, te yaakaar naa loolu seetlu nañ ko ci moom bu baax a baax. Te loolu rek mooy tax mbir muñ song mu ne ñu mën koo doxee ni ñu ko bëggee doxee. Loolu mooy tax itam liñ bëgg fañ bëggee àgg ñu mën fa àgg ni ñu ko bëgg àgg. Kon nag comme dugg nañ ci weer wu tedd yi nga xam ne cadeau la boo xam ne suñ borom moo ko jox xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kon yaakaar naa li ñuy ñaan suñ borom mooy li nga xam ne denc na ko ci ay xéewal yoo xam ne da ko àndaale cadeau bi. Xéewal yooyu yal na ko suñ borom tuur ci ñun. Tey suñ borom nangul nu suñuy koor te nangul nuñ suñuy naafila itam. Loolu suñ borom mën na ko, jàpp na ko. Ñu ngi sant ñëpp. Kaddu yi yaakaar naa yi El Hadj Mbacke yi wax matale na lépp. Kon lii da nga ko ci teg rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.